Ku am 96 kilos, boo ko ëppalee dootoo kii. Mais par exemple ñoom amul tam limite si poids lourd yi. Même boo amee 150 kilos, boo ñëwee poids lourd, léegi ku am 150 kilos ak ki am 97.
98 kilos, xam nga seen diggante sore.
bon ba léegi Différence bi dafay bëri. Donc loolu yëpp lu ñu war a xoolaat la, jàpp naa ko. Mais coach, dafa am borom xam-xam Djibril Seck bi jiite woon INSEPS, muy borom xam-xam bu wóor ci wàllu sport ak yooyu, jiite woon INSEPS, dafa newoon bi ñuy def séminaire fële arène nationale, mu ne fii ak 4 ou 5 ou 6 ans, xale yi nekk ci mbapat bi, ñoom ñooy téye arène bi, lutte ay frappe. Boo xoolee tey ñoom Reug Reug, ñoom Franc wàcc, ñoom ordinateur, ñoom Serigne Ndiaye, bu ci ñoom Obali, ñi xale yi ak seen i ay performance yow, est-ce que du wax boobu Djibril waxoon commencé na ba bëgg a doon dëgg de?
Bien sûr. Wax boobu nekkul wax bu nit mën a dindi. Parce que mi ngi mel ni tey ki nga xamante ni day ñëw jaar si senior, jaar si minime, jaar si nawetaan. Kooku day mûr balaa egsi si yenn niveau yi. Ak ki nga xamante ni maanaam dafa ñor rek tàbbi. Wala koo xam ni dañ koo gësam nii. Maanaam ñii dañu def pilier par pilier. Te boo seetloo làmb nekkul rek mbër mu entraîné, am jëmm, am size nii. Compétition la, contact la. Léegi ñoom au fur et à mesure ñuy nekk si mbapat yeeg yooyu, loolu moo leen di may benn surplus par rapport ak mbër yi nga xam dañu nekk Dakar, que ñoom dañuy xaar làmb am wala dañuy rusa sax daanu contact. Mais ñii dañuy dem ba seen yaram day màndi si bëre, façon foo leen téye si bëre rek, am na lu ñu war a eggale. Léegi ñoom bu ñu ñëwee Dakar, boole ak benn façon entraînement bu ñu def mooy si côté musculation, am yenn encadrement yi, par force ñooy devancer ñële. Parce que ñoom ñoo leen gën a tarbiyu, ñoo leen gën a nekk sur le terrain. Mbëru Dakar da ngay gis koo xam ne day toog 2 ans wala un an du bëri. Doo gis mu wàcc feneen. Loolu ñu muy contactal mooy collègue am yi muy nekkal géej wala dara. Comprendre nga? Mais ñoom amuñu tënk boobu noonu. Dañuy bëreeg façon bu nekk. Dañuy bëreeg taille bu nekk. Dañuy bëreeg façon nit boo xam day yor façon bëre bu nekk. Léegi kooku noonu moo lay gën a am ouverture si bëre bi muy def.
Effectivement.
Boo seetloo gars yi dañ leen di daw souvent. Ñoom li tax ñu am problème am làmb mooy mbëri ñoo leen ñemewul. Ñeme ñàkk ñeme boobu nag lu ko indi mooy mën a li ñuy def fële ne si simple yi di fa nekk, parce que ñoom dara du leen tënk si bëre. Façon bëre yëpp day daje si.
Moo tax ñu xaw a naqari wutal combat.
Moo tax ñu naqari wutal combat.
Ñoom koo ci wax rek ñu ne noonu.
Parce que loolu tax mbëri di leen moytu, mais dañ leen war di bàyyi xel parce que ñoom ñoo nekk produit yi nga xamante ne ñoo mën a dundal làmb. Ñoo mën a dundal làmb. Bu ñu leen génnee nii rek, après si kanam tuuti làmb day dee.
Ba pare nag naa la xamal leen coach mooy li leen doon joxoñee bu njëkk mooy ñàkk mobiliser amatul de. Waaye léegi bu dañuy duy arène nationale bu fekk ànd kooku animation boo xam ne mbayang lu mu wala Ndeye Fatou wala yaa faya bu ñu wooyee rek mooy loolu. Donc loolu defe naa.
Bu njëkk pour nga toog di seetaan làmb simple nii.
Waaw.
Am na ñoo xam ne du ñu woon am envie bi.
Waaw waaw.
Mais léegi tey boo keroog kii Ibou Ndiaye bi muy bëree mook Jacob seen tournoi boobu noonu.
Waaw.
Comme arène lamb arène direct ñëpp a toog di ko seetaan, yaa ngi seetlu.
Arène nationale, waaw.
Mais parce que day am luur yoo xamante ne day am ay combattants yoo xam ne dañuy def show. Dañuy def li gars yi def léegi, dañuy mobiliser, dañuy def show, am nañ doole, mun nañ bëre, da ngay gis bëre bu jaar yoon.
Dëgg la.
Donc dañ leen war a boole si affaire bi.
Effectivement.
Ibou Ndiaye war na mën a bëre Gris 2.
Waay.
Lamb ju jaadu la ñoom ñaar.
Ay Ibou Ndiaye Gris 2.
Bien sûr.
Waaw.
Seen combat war na mën a taxaw. Parce que Gris 2 day taxaw ne gars yi ñemewuñ ko souvent.
Waaw.
Ibou Ndiaye tamit gars yi dañ koy daw, seen bind maye na ko te moom def na fi loolu.
Problème adversaire la ñu am.
Waaw, def na fi loolu.
Ñoom ñaar ñëpp.
Donc ñoom ñaar war nañ leen mën a boole. Après kenn jéem a dem rejoindre gars yi tamit. Pour si kaw mën a am yenn poids yi. C'est très normal ñu jox leen yenn combat yoo xam ne boole leen si affaire bi.
Oui, boole leen.
Waaw, il faut ñu boole leen si affaire bi quoi.
Kon gis nga Gris 2 pour Ibou Ndiaye.
Bien sûr.
Ak kan nga gis keneen?
La.
Ak kan nga
Moom ak Eumeu Sène junior, Eumeu Sène bëgg na ko.
Waaw, Eumeu junior.
Waaw, Eumeu Sène bëgg na ko. Ibou Ndiaye mun nañ ko jox Eumeu, dugal ko si bee.
Oui.
Après bu paree, ainsi de suite.
Ñu xool.
Voilà, ñu xoolaat leneen.
Xool.
Mais combat loolu yëpp yu jaadu la.
Ibou Ndiaye daa mel ni ko coach xam na.
Non, coach xam na bu baax samay adversaire. Ñi mu wax nii nag ñooy samay adversaire.
Ñooy sa adversaire.
Waaw, xam nga tey Gris 2, ñëpp a koy daw ba nii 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 mënagu fexe ba am adversaire. Comprendre nga? Parce que gars yi ñoom te damay dégg chaque jour muy wax tamit benn wax boo waxee mu naan moom dafa soxla wu tàng jër. Comprendre nga? Waaw, fii kay sa waay gu sedd amu fi yaakaar na. Waaw, fii moom yu tàng yi moom bëri nañ. Yee te Gris 2, barki alxuraanu karim, maa ko ëpp mboogoo fuuf. Te maa ko ëpp jàppage ki nga fay nekk sama ginnaaw newuñu si ginnaawam. Comprendre nga? Waaw, bi gaay wagaay taagaay gu mu mun a jënd si billet, mun naa kaa jënd si billet. Gënumaa xew te maa ko dàq fecc, maa ko gën a saf mbër.
Lamb jaadu la.
Li ma lay wax nii, li ma maanaam yi ma wax nii yëpp, Yim xam naa nag ren moom gën na ma koo mën, muy ay tari ay saar ak Waaw, oustaz ay yedd ak yooyu noonu.
Oustaz la.
Waaw, yooyu moom boo ko joxee micro moom.
Daa parlé.
Waaw, yooyu moom d'accord naa. Non, yooyu moom d'accord naa, mais à part Non, à part affaire À part affaire diine moom.
te Maodo amul jot sama copain Maodo. Waaw.
Ah.
Waaw.
Maanaam si cadre sport bi ñu ne waaru foo mi.
Waaw.
Barki Alxuraanu Karim, maa ko dàq fuuf. Comprendre nga? Gis nga Babacar.
Waaw.
Sama man Ibou Ndiaye dama sant Yàlla benn côté mooy, gis nga promoteur yi. Man ku ma tëgg doo ko rëccu. Parce que gis nga làmb simple. Est-ce que xam ne grand làmb simple ay juge ñi nga xamante ne ñoo yor dëkk bi. Dañuy ñëw làmb simple nii sol blouson toog si suuf. Toog si suuf, ay gars, ay nit yoo xamante ne nii sa waay.
Ay personnalités yu mag a mag.
Ay avocat, waaw, ay personnalités yoo xamante ne nii da ngay ne non, man am naa si sama grand yoo xamante ne tey tribunal su ma fa demoon di lijjanti dara war a nangam, mais te boo leen gisee lamb simple bu ñu ñëwee ba toog da ngay ne noonu si suuf la ñuy toog kontaan di yuuxu. Comprendre ne nga carrément sa combat rek lañ bëgg, boo amee combat rek ah ñun dinañ si taxaw, dinañ si jàpp.
Dafa war a bëri.
Waaw.
Dafa war a bëri.
Comprendre
seen tournoi ay boy yu ndaw ngay gis ñuy wax si tournoi simple bi. Donc kon affaire yi mi ngi am
Non, Obali moom dama koy seedeel chaque jour. Man gi ay douanier, ay kilifa, mais problème bi lan la? Mais Eumeu Sène Junior kara maa ngi koy tooñ na ko yow Obali war ngeen mën a
Non, Eumeu Sène Junior moom nee na d'accord na pour bëre ak man. Mais nee na à part promoteur bi bu mu koy fay, man damay yëkkati xaalis. Kon xam nga moom combat bu xaalis yu moom nee na damay yëkkati xaalis bu doy doogi ko mu door ma mun a jël bëre. Ma ne ko amul problème.
Junior, waaw.
Ma ne ko amul problème. Baye Ndiaye na bu ko neexee sama diggante man ak Eumeu Sène Junior maa ngi en direct.
Waaw.
Na fay Eumeu Sène Junior, man Obali bu ma fay dara.
Mais loolu neex na de, Pape Abou.
Man Baye Ndiaye bu dee mu may dégg.
Mooy Gris 2, est-ce que Gris 2 dina ko jël?
tamit
Yaa Gris 2 bii daal comme Serigne Ndiaye Doudou Sané taxaw na.
Non,
Mais damaa gisul, man damaa gisul Gris 2.
Def face contre Diofior bi.
Waaw, man damaa Non, kon réew mi toj.
mu jeex benn yoon. Waaw, loolu la man de loolu laay digal Baye.
Babacar.
Face contre Diofior.
Babacar.
Carte gi leer.
Papa Abou, Baba, bu ñu fàtte Gris 2 ci doomu dàngu la jóge.
Ba mais man taam adversaire.
Mais lamb moo toogatu foofu, Modou Lo bëriwul ak Siteu.
Loolu problème bi.
Non, affaire bi nekkatul foofu.
Kii boo xoolee ni mu bëreeg Franc rek. Après war na mën a.
Ma ne Lamine Samba.
ay naataangoo lañ quoi.
Gris 2 doomu dàngu la daan. Xam naa loolu de. Gris 2 benn defet la am. Reug Reug rek moo ko daan.
Daan, dëgg la.
Yaa ngi dégg. Mais nag mu nekkee Gris 2 déggoo ko benn jour mu ne moom tey buñ ko fayoon 100 millions fay Gris Bordeaux 100 millions ñu bokk ndey ak baay. Day jël bi ñu bëree. Buñ paree bokkaat kër gi.
Mais
ku sañ loolu kay.
Vraiment.
Sañ ngaa war a mën a jàkkaarloog Doudou Sané ak Ibou Ndiaye Obali mi buñ la fayee million.
Mais logique yooyu sax, logique yooyu amatul. Balla Gaye ci Tapha Tine la jóge.
bien sûr. Jeex na.
Avec la manière.
Daan ko.
Waaw.
Siteu jóge ci defet.
Sa Thiès daa daan
Waaw.
Te bu dee palmarès ak jaar-jaar Balla Gaye Siteu ak boobu kii wul Modou Lo Boy Niang muy Ama bokk donc yooyu moom. Yooyu dafa amatul.
Lamb tegootul si norme yooyu.
ak Eumeu Sène palmarès boolewu leen.
Boolewu, dëgg la.
Jaar-jaar boolewu leen. Yooyu moom boole li fi am léegi mooy combat yu neex boo xam ne jàpp nga ne te man jàpp naa ne Gris 2.
Waaye dama ne Ibou Ndiaye daal la.
toog bi mook
Lamb xare bu métti.
Diggante Diofior ak Fass daal fi mu ne nii comme Baye Ndiaye teg na cin li.
Teg bi lay doon, waaw.
Yaa ngi dégg.
Na bax rek Na bax rek.
Ndugam ndugam. Bàyyi na ko xorom. Xorom si nag mooy Gris 2 ak ak Ibou Ndiaye Obali.
Mook Ibou Ndiaye
Bu ko defee mu jeex.
Combat Serigne Ndiaye de, combat Serigne Ndiaye de Doudou Sané bi.
Waaw.
Mais spécial bi bu ñu ma ko joxoon réew mi day toj.
Waaw, imagine toi.
Kon Diofior jour boobu noonu ci ni yëpp nga ñuy dëpp.
Waaw.
Kenn du fu nekk si dëkk bi.
Jeex na séréer waaw yow tam loolu.
Yëpp maanaam di saagu bi kenn du des.
loolu leneen la. Loolu lu rëy la.
Parcelle 1 ba 26.
Waaw.
Kenn du des.
Des, waaw.
Boo fay ñëw taxaw.
Loolu laa ragal quoi.
Waa Medina tamit ñoom ñëpp ñu jóg ak waa Fass.
Man dama ne boobu waru ko dugal fenn. Gis nga Gris 2.
Da leen a war a boole même bés.
Moussa Serigne Ndiaye bi ak Doudou Sané.
Est-ce que loolu du bëri?
Da leen war a Dugal si ñoom ñoom ëbbali mi.
Déedéet. Moo neex.
Kon
Mu fay del.
Waaw.
Foo ko dugalee.
Bu ko neexee sax ber ko.
Waaw.
Serigne Ndiaye Doudou Sané. Ibou Ndiaye Gris 2.
Oui.
Bu ko neexee na ko ber.
Dëgg la. Macha Allah.
Bu ko tëggoon àllarba sax nit ñi ñëw.
Loolu leer na, mais Damay ñëw léegi, dañuy dugg nag ci gala yi nga xam ne ñoo combat yi nga war a am dimanche.
Leer laa la wax.
Xam nga combat yi bi ñu ko taxawalee yàgg na. Gis nga mbër yi dem nañ ñëw face to face yi, communication bi. Fi ñuy njëkkee mooy Pokola Balde ak Talfa. Boobu combat, coach, naka nga gisee ñaari mbër yi déjà, seen taxawaay, seen communication ak combat bi ci boppam, noo gisee?
Waaw, combat boobu Abu, dama gis ni si côté entraînement Talfa moo ci njëkk a nekk.
Entraînement.
Waaw, Pokola, man sama gis-gis quoi, parce que nit ku nekk da ngay juger selon rek ak sa expérience.
C'est ça.
Pokola yéex naa nekk si biir làmb ji si côté entraînement. Léegi si diggante bi dama gis ni dafa yokk yaramam.
Moom Pokola.
Waaw.
Léegi loolu lu koy indi mooy su yéexee nekk ci entraînement am rek ak supporter ñi ànd ak moom, non, mbër liggéeyul nangam. Léegi Sénégal ku ne xam na ni mbër liggéey naag liggéeyul ci yaram bu yokk lañ koy xool.
Waaw waaw waaw
Léegi am na moyen pour yokk yaramam, xaw ma nag ba xam poids bi nekk na poids bu muy mën a manœuvrer wala poids bu mu moom wala boo xam ne su demee tuuti dina ko mën a gérer ak nangam. Loolu wóoruma, mais poids bi moom si diggante bi gaaw na trop.
Ah, yokku.
Waaw, yokku na quoi. Soo xoolee Sénégal, état ñoom dañ koy xoolee si yaram bu yokk rek, su yokkee rek baax na. Mais Talfa, ñu bëri ñu ngi def erreur naan Talfa dafa ragal Pokola si kii, jegewul sax di ko ragal. Dañ koo tënk.
Dañ koo tënk.
Yee, man d'après sama expérience lu ma xalaat, Talfa dañ ko tënk si signature bi. Mi Pokola bi moom préparé loo xamante ni mosu koo gis si Talfa. Jouru làmb ji Talfa dina ko indil benn surprise boo xamante ni bu préparé wul mentalement loolu rek dina am betteel. Waaw. Ñu bëri nag dañ lay toog naan non, ruux na nangam Siade gis nga nangam kërëb bi, wallahi jegew ko ragal sax.
Dafa ragal.
Maanaam li muy wane nii jàppoon ne loolu lay indi.
Non, jegew ko ragal sax. Te làmb jooju ku si gën a mën a am ndam mooy ki nga xam day déclaré bandi ba pare nekk ngaaka.
Njuuy. Kon njuuy ngay xaar.
Waaw, déclaré bandi après dundu ngaaka, kooku moo gën a mën a am chance pour am ndam.
Liñ naan mbër day
Day wor.
Waaw, làmb woor la.
Làmb woor.
Waaw, mën nga affiché bandi, affiché milieu nii ba jour làmb nga après nga woor, kooku mooy gën a mën a am chance pour génn si victoire yi.
Biir bëre da ngay wor.
Macha Allah, coach, li nga wax am na solo trop. Mais kii sëñ Babacar, Pakala, Pokola ak Talfa, seen face to face, seen communication bu ci combat bi ñu jëm dimanche, noo ko gisee, analyse?
Boobu tamit dama naan na combat bu tamit bokk na ci ma dàqal ci Alburax taxawal.
Ci waaw, lu war lool?
Li tax fi ñu toll la. Ay gune lañu ñu tuutee tuuti. Yàlla dimbali leen ñu fekk fi ñoo xam ne dañ leen a mag ci làmba, jëkk leen a bëri. Yaa ngi dégg? Tey ñoom fi seen tur yegg ak mbooloo mi leen di topp ak seen image fi mu yegg sax, ñu ne est-ce que seen image yegg na fa? Loolu nag Yàllaa koy maye. Talfa tey bu génnee biir Parcelle, à part Modou Lo, est-ce que mën nga fa gis ku ko gën a ëpp mbooloo, code de popularité?
Waaw, bëriwul de.
Pokola Balde, xool ko Pikine. Turam ni mu génnee. Macha Allah. Loolu nag parce que gars yi topp ñu leen ngir ay caaxaan. Dafa am lu ñu wane tamit ci biir bëri bi.
Effectivement.
Yaa ngi dégg, ñàkk ay xale yoo xam ne nii te tamit li simple am na lu ñu ci jot a def. Jot nañ cee jaar ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñoom ñaar ñëpp, waaw, jot nañ cee jaar. Ba pare tamit lambi dóor bi ñu ci ñëwee ba tey, combat yi ay marque rek la ñuy bëree. Combat bu ñu bëree combat la. Ñu nekk ay xale yoo xam ne fi ñu toll nii te ci ku ne xam ne diggante Parcelles ak Pikine, rawatina waa kër Fallaye ak waa Parcelles moom daa am lu fa ne. Wala bu la neex sax nga ne Parcelles Pikine rek tout court. Ndax xam nga Muudu la mu fa def yàggul. Te loolu Pokola tey bëgg na tey Talfa mi nga xam ne espoir la bu siir ci biir Parcelle. Li Pokola di bëgg mooy le 12 mu won ko boppam.
Mu renversé ko.
Talfa itam day bëgg rek fa Moodu tegoon tànkam mu ñëw gën a wokk, mu gën a xóot. Ça veut dire que tempérament bi am ci seen combat dafa jaadu. Man c'est positif.
Combat bu logique la quoi.
Waaw, c'est positif. Lu ma ciy génne rek, lu ci warul bokk rek mooy wax bu ñaaw wala violence. Loolu moom amu ci.
Effectivement.
Waaw, loolu moom amu ci.
Très bien.
Pour man ku ko ci dugal sax, pour man yaay ngaaka bis.
Macha
Yaa ngi dégg? Mais gëddante bi, xëqante, yooxonte, ku ne tànc sa morom. Loolu Non, loolu force day am ci diggante parce que ñoom ñaar noonu la ñu bindoo.
Jaay combat. Dafa war a am.
Noonu la ñu bindoo. Te boo ñëwee ci seeni combat noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Xam nga ne Pokola moos combat yi mu mujj a bëre, yow da ngay dem ba benn wax sa nga est-ce que Pokola mi nit la?
Waaw, mën na encaisser de.
Mais Pokola gàkku de Man kër damaa yéemu.
Day dóor, day encaisser. Waaw, day encaisser de.
Loolu mosuma koo gis man.
Li Liss Ndiago.
Dañ lay dóor ba nga bañ ne kii sayee.
Oui, te après day.
Mais ku ñeme la, ku mën a fayu la it nag. Yaa ngi dégg? Nga dem ci digganteem ak Liss Ndiago, nga dem digganteem ak Papa Kane numéro 2 fële ca Essa Jomba, jour bi mbay gu yi di bëreeg Zarko. Waaye xale bi di Talfa itam, xool ko combat yi mu bëree, xoolal digganteem ak Mbaytin, ñëpp no Mbaytin da koy rey, mu ñëw def.